Seytaane. Ah, kon nag gis nga ba sama bàyyi na safaal yee waxtu fii sama waxtu neex na fii ba da taalu ko mooy gannaaw moo ca see fanaaw. Kon nag kii rek moo fanaw ci foofu nag. Kon nag kullu shay'in xaalikun ilaa wajhihi, lu may wëcc rek. Kon nag gis nga de, gis nga tawhid ba nga gis nga tawhid bu toon ba ak beneen tawhid bi nga dikkee ni ñu uutee tawhid. Baaba yow man ma ñàkk may bëgg a dégg nga def ngay sol sama mbubb seex ba ko bëgg a summi ak dégg de. Gis nga tawhid de, tawhidu xaqaaniya ak tawhidu wahdaaniya ak tawhidu fardaaniya, benn tawhid bokk ci ak morom. Fii sa tawhid bi kullu shay'in haalikun illaa wajhahu mooy tawhidu fardaaniya ci siddiqee nga koy defee nag. Boo taxawee maqaama siddiqee foofu ngay amee tawhidu fardaaniya. Soo amee maqaama taxawaayu ibrahimiya foofu ngay amee tawhidu xaqaaniya. Wax naa lu leer a leer a leer, lu wér a wér laa la wax. Moo tax ba soo ba mu taxaw fii ne dara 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 foofa Ibrahima moo dikk dàq bi dàq lépp, dàq biddiw, dàq weer, dàq jant lépp. Foofu la defee tawhidu wahdaaniya ak xaqaaniya. Moo am taaquq mu dëggu ci xàqu ba moom dara am fa, ñu sànni koy sawara mu lakk te lakkul. Yaa naaru kooni bardan wa salaaman. Léegi nag Ibrahima nag ko imaan ba la am nag taxaw dugg ci daay ci islam ba jeexal takk dëggu. Léegi nag biddiw ak weer ak jant mooy fi la gaay lab, ndaxte biddiw mooy kan, xàqiqa ban mooy biddiw, xàq ban mooy weer, xàq loo jant. Xam nga nit ñi nañ xam nañ daf daal di ko tudd, di ko dégg nañ ko ci téere yi naan xàqatu maama di xàq, waaye loolu du dara. Léegi nag noo koy traversé mooy problème ba. Na ko Ibrahima traversé, nan ngay traversé. Xam nga léegi nag nga dikk nag bëgg naan xam loolu ba pare dikk na Yàlla xam na, yonent am na, wilaaya bi am na. Kon yow xam nga ne te yow jàpp dugguloo maqaama Ibrahima. Maqaama Ibrahima man daqaloo kaana, maqaama Ibrahima fi nga koy duggee moom. Noo cee duggee mooy nag nga dikk ci fartaani bi la. La nga ba nga dàqee butoon dikk dàq sóor, xam nga foofu nga dugg doo ko dugg si Ibrahima nag. Mu dikk nag ba mu dikkee ba ci bi jant ak riyaayam ba moom la suuxee, mu ne woo jaxatu woo ci li si fatra samawati an hanifan wa ma ana. Kii nga xam ne moo dàmbale asamaan ak suuf, mooy ki dikk dàmbale butoon ak suur, kooko moom la tuddee wucculaay bi. Ibrahima dikk foofa nag ca fardaani ba, kon nag dikk nag ne ko Siddiq. Moo tax ne ba mu dikkee dëggal ko fii, ah, mu ne ko naalal mu naa man qad ataani awalan wa axiran. Gis nga làmmiñ wii nga xamante ni moom la xalifa Cheikh Tidiane xalas mi waxe, làmmiñ wala làmmiñu Siddiqi bi, làmmiñu wilaay bi la. Mu ne man de ku ma dikkal ci sama wax daan yëbale, dikk dëggal ma ci sama fardaan bii, ah, li nga bëgg da nga ko am moom. Wax dëgg de, ndaxte fii nga am fànnaw gu mat sëkk ak bàqa gu mat sëkk. Balaa nga mën a am li nga bëgg ci pays bi nga am fànnaw gu mat sëkk, mooy dàq nga sa dàq goo xam ne nga dàq du del saat mukk, nga des ci des goo xam ne nga des du fi jógati mukk. Foofu nga di amee li nga bëgg ni. Waaye taa yoo ko deful fa kastal kat dañ la fa kastal ne hé man maay bàyyi waay, ah ñu nga def lii mooy bàyyi fecc leen. Ah waaw, sëñ bi neen nañu fecc. Ah ak seegoo de bilaay li ma leen wax mais fànnaaw gu leer naññ gu ne dàng ne fàng laa leen wax, mu ngi nii bàyyi nes loolu la inde. Kullu shay'in haalikun ilaa wajhihi, wajhu bi rek moo fi xam. Lii nag fii nga defee tasdiq sidq moo ngi nii, yaa ngi ko doon jàng ci Moussa Karaba, waaye yombul de. Pratique la, puisque fi nga dig fii du xam-xam waxal ma doxal ma ci Yàlla seyrul ma du fi am. I lekk ku lay lekkal mën naa lekkal ba nga lekk, naan mën naa naan ba nga naan déedéet. Kon nag pays bii nag dangay dem nag nga xamante ne mooy yëf yi moo lay defal, moo defee yëf yi. Kullu shay'in haalikun, lépp lu shay u nag, xam nga shay u lépp lu gis xaalik illaa wajhu, lu mooy saahiram nga rek, saahiru la, saahiru Yàlla rek. Saahiru nag moom ngay dikk ñu tuddee ko wuccu, saahiru ñu ne ko sëmat kiñ dëkk lekki. Ah, allahu lahu ma nga demoon fanaaw, sëmat mooy ki nga dëkkalee fii de, nga dëggalee ko ca laaw ga, dëggal ko ci samdaani bi. Moo tax nag kon mooy samdaani ya, moo ñu ne xutbu samdaani ya alim dañoo xam luy xutbu samdaani ya, xutbu samdaani ya kuy jël ne xutbu samdaani ya, waaye xutbu samdaani ya yombul di. Samdaani ya kenn dong la, taa yoo fa dugalee beneen samat rek. Waaw nag nit ñi waroon nañ laaj foofu nag, Gannaaw ñu ne laaxu ne na mën nga dikkal leen, te yow moom dafa dikk fan la dikkee, fa nga ko dikkale, ñu dikk ne Cheikh Tidiane mooy xutbu samdaan ya, ñaari samdaan ya mën naa nekk. Déedéet, sëmat ba moo dikk ci samdaan ya tom bi, ci fardaan ya tom bi, nga fekk ko fa ka nga doon dégg ba nga ko doon gis. Ah man de xam naa ne ni moo nii rek la de, man de gëm naa la. Xam moo tax gëmee ko ci si gëmee Yàlla ci biit yomb na, waaye gëmee ko ci biti akata. Gëm ne ne Yàlla ca asamaan ca biti, wér na Yàlla moo tiim, waaye Yàlla mi may janoon te moo la ko xat may samat, may samat. Nga ne kaa wax dëgg loolu moom ñëw foofu ñëw wala fekk de samat maay saayir maay biti. Nga ne kaa foofu de ñëw wala fekkool nag wax dëgg Yàlla moom. Ah man daal ba toogal ca biir rek, man daal ñi moom laa xool ci biti. Ak gaa yi ragal Yàlla ñoo ko ragal, xam nga ragal Yàlla googu baaxul de. Ah ragal Yàlla bu la jural bokkaale. Moo tax bàyyi mu ne ah xam naa bu taxoon li ngeen ko def pour sellal ko de Yàlla xalak leen. Ndaxte yow yaa ngi wutal ay bokkaale ay dend. Kullu shay'in haalikun illaa wajhahu, dama ko xam ne ko xaar, damaa bëgg ma dugg ci yéen. Kon nag léegi ñu ne njëlbéen dëggu ci wilaaya mooy sidqu dëgg. A benn tànk jël nga ci wilaaya bi, dugg nga ci wilaaya ba, ndax la la dugal ci wilaaya ba mooy ba nga pare lislaam rek boobu waliyu nga. Lislaam ak ñeenti wàccuwaay ba nga ko defee léegi waliyu laaxu nga. Ba nga nekk waliyu laaxu nag, waliyu laaxu doyut, dangaa war a jàll nag, nga commencé na maqaama siddiqiya. Bari na koo xam ne nekk na wilaaya te duggul ci siddiqiya. Lu tax? Dafa amul ko fa jàllale, te xamul ne siddiqiya amul fitu jàll fi tànk dur koo xam ne moo jàll, moo dikk na kaay ma jàll. Moo tax li bàyyi ne bu la neexee boo tarbiya, boo tarbiya bu waaye kër boo tarbiya sut na nga dugg ci musaakara bi nga xam ne ñaa ngi musaakara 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 musaakara, ku ko def te wutoo sëriñ da nga xalak bi léegi maa la ko ndaxte da ngay daanu, ngay foog ne yow xam nga te xamuloo dara. Dangaa gis ko la dëgg ba dugal ci siddiq yi nga ne ci yëpp, nga ne nga doon ahad ahad ahad, nga dikk ne fardaan ya sëmat sëmat sëmat. Ah kon na nga ne allah wax ndeke asamadu mooy sëmat, ndeke xay suma tooloo fa sama wuccu laay. Fii nga koy déggee de, yaa ngi koy déggee ci sama ci siddiqee bi. Léegi nag ñu ne waaw, léegi nag ëtt bii gis nga fële, fële nga fay def tasdiq, fii nga fay def ixlaas. Ni nga nangoolee sëmat bi samdaan yam fardaan yam, da nga koy nangu nangu bu set wécc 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 wécc. Wala kum fi rasulillahi uswatun hasana. Royekaay baa ngoog, roy looxuma la kenn lu may fardu bi nga xam nii fardaan ya. Foofu moo nag fële nga defee def tawhiid, waaye fii ngay defee ibada, ndax fi ngay defee nag ixlaas, ixlaasul ibada, sellal ni ngay jaamu. Da ngay xam jaam ba nam sellee, jaam biñ nangul njaamam nga ba mu nekk sama nekk fardaaniya, nekk da nga maam ci wucculaay jaam boobu nam nangoo njaam nga doxal ko njaam bi nam sellale njaam nga dikki sellale sa njaamu, xam na sellale njaam mooy loolu, mooy ixlaas. Ixlaas foo ko déggee moo tax nag man yaarifuni yaarifuni, kooku fan la ko waxee, fu ko wilaay waxee? Fii ku fi xam benn waaye nga fi xam, duma nangu nga fi dikk naan ñi Samba Diop ak Demba Diop. Ah man yaarifuni yaarifuni wax di isa aataytumum tariqati fa xalli bayni wa bayna waana cheikh. Li yëpp ci faddaane bi la ko waxee ci làmmiñ bi, waaye nag ku ko xamoon fa waxee lii. Léegi nag loolu doo ko déggee noonu rek naan cheikh daal mooy waaja. Yow dafa bëgg nga nekk waaja. Soo bëggee nekk waaja nag da ngay ixlaas. Soo defee ixlaas ba dàq nag si nga xamante ne mooy sa taxawaay ba nga jël taxawaay ba taxawee ko, booba nag lañ lay nangul nag sa ixlaas. Moo tax radiyallaahu anhu war a doo booba ñoom ñi nga xam ne ñoo dikk taxaw taxawaay wucculaay bi ñu taxawee, ñooy laaw gërëm na leen, ñoom it gërëm nañ laaw. Ndaxte lu tax laaw gërëm na leen mooy indi luñ ko fi keneen. Lu tax ñu gërëm laaw mooy xamoon ko ca biir, xam ko ci biti. Ñu ne ko ah ñu ne sant nañ ndax waaw lii fii moom soo ñu dimbaloon duñ fi mën a dugg mukk, ndimbal rek lañ fa ndi. Jërëjëf waaw gor, alhamdulilah, jërëjëf Yàlla, jërëjëf Yàlla. Doo fi bàkk keneen ko laaw de, ndaxte mag fekk bàkk laaw nag mooy laahu awalan, mooy laahu axiran, mooy laahu rek, laahu rek ngay bàkk. Kon nag lan mooy ixlaas?